Lii, mbokk yi, lenn rek la ci jukki, lenn lu gàtt la ci jukki ci li nga xam ne moom la ñu fas yéene def fii. Waaye est-ce que président Bassirou Diomaye rek moo koy def? Est-ce que premier ministre Ousmane Sonko rek moo koy def? Dama leen ne woon weesu nañu jamono boo xam ne dañuy fal président de la République, ñëpp dem toog banque seen yoxo, foog ni moom day am des solutions miracles. Bi ma koy wax, opposant laa nekkoon, yàgg naa ko wax, nekk opposition. Te bi ma koy wax, yéen ñëpp jàppoon ngeen ni su dee Pastef war na am président, Ousmane Sonko lay doon. May leen bu ñu Yàlla yóbbee foofu, damaa bëgg sama tànk seen tànk. Bu ma jàddee, ngeen ne ma: "Sëñ bi, dellu sil." Waaye bu ma nekkee ci yoon bi, su ma tourné, naa leen gis sama gannaaw. Du la lan doon wax. Kon loolu la ñu bëgg tey, ñun ñëpp ñu ànd def ko ak président Bassirou Diomaye Faye. Buñ ko defee, am résultat ci lu gaaw, parce que yeneen réew yi, ay Chine yi ñuy tudd, ay Corée du Sud, ay Turquie, Japon ak keneen ak keneen, ñi nga xam ne ci 50 dernières années yi def nañu bon boo xam ne ñëpp gis nañ ko. Xam ngeen lan moo leen ko may? Réew yooyu amuñu démocratie wala amuñu ko woon, ay dictature ñoo fa newoon. Yeew nit ñi, def les réformes qu'il faut, def les réformes agraires, def les réformes économiques. Kenn sañul noy, syndicat amul, média amul. Soo demee di lire l'histoire de la Corée du Sud, depuis la dictature du président Park ba bi ñuy ubbi démocratie dans les années 80, Hyundai, Samsung, lépp li ngeen dégg ci entreprise, état bi moo ko moomoon. Mooy le système des chaebols. Ñun nag démocratie lañu, mënuñoo noot kenn. Munoo tee gars yi suñu xëyee ku nekk takk rajom di wax, munoo tere syndicat am, te c'est une très bonne chose dans un pays. Waaye loolu yëpp noo koy booleeg war a jël askan wi yëpp, ànd ak ñoom dox ci benn direction boo xam ne mooy njëriñ askan wi. Xam ngeen loolu lu ñu koy may? Dama bëgg ngeen am une confiance absolue ci régime président Bassirou Diomaye ak ci gouvernement am. Luñ leen laaj, jox leen ñu. Te bokk na ci liñ leen laaj mooy bëgguñu une majorité simple à l'Assemblée nationale, on veut une majorité écrasante. On veut minimum 150 députés à l'Assemblée nationale. Est-ce que xam ngeen lan mooy solo loolu? Solo bi mooy non seulement dinañu mettre dans une position confortable pour ñu doxal, waaye dina tax Sénégalais yëpp xam ni il y a une page qui est tournée définitivement. Am na ñoo xam ne mënatuñu leen may ñuy dellu si di laaj baatu askan wi, parce que ñoom ñoo nërmal réew mi, dugal seeni poos, daal di seetaan jeunesse bi ba tey situation bi am. Moo tax nag li ma leen di ñaan mooy jëli leen carte électeur yi, ndax carte mooy wote. Am naa njort ni ñi fi nekk li ëpp jor nañ seen carte, waaye bu amee benn rek bu jëlagul kartam, na nga ko dem jëli. Di leen gërëm, di leen sant, ndax guddi na te da ngeen ñu may. Di leen gërëm, di leen sant, ndax guddi na te lii waxuma Sénégal de, waaye àdduna ba mu daj, lii Pastef rek moo ko am. Àdduna ba mu daj, nit ñi toog di la xaar ba 3 heures du matin, kenn yënguwul, nga ñëw ñu déglu religieusement. Xam leen ni du ngeen ñu gën a gore de. Dinañu liggéey, di liggéey, di liggéey, luñ ci nar a fekk, luñ ci nar a ñàkk, waaye faw rek résultat am Sénégal te dina am, incha Allah. Ma daaneel ci wax ni élection, violence amu ci place am. Fële ci Koungheul, essayé nañu, dañoo essayé, ndax nag wax dëgg Yàlla, kuy song Pastef da ngay xaru, kuy song Pastef da ngay xaru. Gars yi nañu xam seen bopp. Cuuj day yem ci place cuuj. Parti boo xam ne Macky Sall yor na réew mi Ànd ak ay généraux, dem jënd lu mu mun a jënd ci ay armes, lu mu mun a jënd ci ay grenades, lu ne mu andi ko. Teewul yéen ñii ngeen taxaw jàmmaarloog moom ba jëlee ko fi. Waaye ma ne parti cabine téléphonique yii jàpp ni mën nañoo song Pastef, nañu yem. Doyen Malick Gakou gaañu na, waaye li mu doon tëb di wàcc ci oto bi, malheureusement moo ko andil choc ba loxo bi xaw cee demee noonu. Ñu ngi koy masaw. Waaye li des ci campagne bi, li des ci campagne bi, ku jàmmarloo nag état, état am jafe-jafe tey, mu yor li mu yoroon, boole ci yor état, boo xëyee di ko songu da ngay xaru. Na nit ñi yem. Pour le moment nag ñu ngi koy essayer régler ci yoon. Moo tax maître Abdinar mii toog, maître Abdinar mii toog yor lépp luy mbirum juridique ci coalition bi, déposé na plainte. Ñuy ñaan justice mu def liggéeyam, ndax bu justice deful liggéeyam, nit ñi dinañ fajal seen bopp. Te li xew rek wane ni changement am na ci réew mi, ndax bu changement amuloon ci réew mi, bu changement amuloon ci réew mi, man maay toog wala président Diomaye woo justice ne leen jàppal leen ma diw, defal leen ma diw. Loolu amul ci réew mi. Man de musuma woote ne jàppal leen ma diw. Procès yii di am ba di am tey jii, Yàlla mi ma tiim, waxuma ci, yónneewuma ci, laajuma ci. Kon parti au pouvoir, parti au pouvoir bu demee ba naan justice defal sa liggéey, mooy changement am na ci réew mi. Waaye nag changement boobu buñ ko interpréter comme de la faiblesse, ndax ñëpp xam nañu ñun duñu ay nit yu faible. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal. Suñu xol sedd na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mu nekk kon li nga xamante ne moom moo di message bu Ousmane Sonko. Wàccal siège bi bala ngaa balaa nit ñi di la kii. Mu nekkoon message ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko fi nga xamante ne moom moo di fii ci Fatick, fii ci Kaolack du moins, ginnaaw meeting bu am solo bi nga xamante ne kon moom lañ fi doon amal ci suba ba léegi. Il est déjà 2h50, guddi na, waaye gis ngeen askan wi ni nga xamante ne noonu la daal di tàkkoo. Gis ngeen askan wi ni nga xamante ne noonu la fi taxaw woon ci suba ba léegi kon ngir teewee li nga xamante ne moom moo di meeting bi lee. Kon li lee lañ leen indiloon tey ci quatrième journée bi fii nga xamante ne moom moo di ci Kaolack, rawatina ci zone centre. Di leen sant, di leen gërëm, yéen mbokk internautes yi nga xamante ne yéen doon suivre boobu ba tey. Jaajëfal leen bu baax ci safo bi. Kon jox leen dig daje rek ba ëllëg si beneen ni secteur fii ci li nga xamante ne moom moo di ci cortège bu Ousmane Sonko ci campagne électorale élection législative yu 17 novembre prochain.